Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen wéy leen xibaar saa su nekk. Wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xamante ne jëm na ci information ci réew mi, ci bitim réew. Waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi leen ko doon amal moom la ñu wéyal, muy yee yi nga xamante ne kii Serigne Atou Touré mi ngi koy amal jëmale ko ci wàllum wér-gu-yaram, jëmale ko ci wàllum astronomie kii ci aju. Tey nag mu war a ñëw waxtaan ci lu jëm ci wàllum astronomie, leeral mbir yi nga xamante ne moo lëmu ci wàllum astronomie, tàqat ñi ko ba ni nga xamante ne lay leere ku ne xàmmee la mooy astrologie ak astronomie. Ñu ànd teewlu ko ci li nga xamante ne daal ne koy leeral ci mbiri vidéo yooyu ci xam-xam.
Mooy li ñuy tudde xilmul fëlëk.
Naam.
Wala lépp loo xamee xilmul fëlëk suñ ko waxee mooy xam-xam bi ci cosaan. Diggante lan mooy bidiw, lan mooy bidiw, fan lay classé wu, lan mooy planète, lan mooy weer, lan mooy niax, lan mooy musannabaat, lan mooy galaxie, ba xeet yooyu jeex. Loolu lañ tuddee xilmu. Lépp li ko ëmb nag ak ñoom ñëpp tur fi ñu daw, maanaam dun yi ñu daw, loolu mooy cercle, mooy fëlëg, ñu tudde ko xilmul fëlëg. Li ci science jàngale, seeni tàngaay, seeni leeraay, seeni distance, seeni soriwaay, seen siifo, seeni réyaay, mooy seen dimension ak seeni jeexital, loolu lañ tudde xilmul fëlëg. Muy ci science, mooy ci ni ko alxuraan di jàngalee, mii bi tubaab yi topp, nan lañ ci mën a tegtaloo xam jamono ji, jamonoy tàng, jamonoy sedd, jamonoy nawet, jamonoy noor, ba xeet yooyu jeex, muy xilmul fëlëg. Ñu ginnaaw ci beneen pàcc nag, mooy jëmmi biddiw bi ci boppam, luy jàngale xam-xamu biddiw bi, nan lañ ci mën a tegtaloo ci xam-xam ci àdduna ba dund gi gën a normal, ñu tudd ko xilmu nujum, muy astrologie. Ci la horoscope yi génn, ci la yëpp génn. Biddiw bii bu feeñee day waral ne sedd baa ngi ñëw, jamonoy sedd la, góob jot na, nangam jot na. Biddiw bi bu feeñee ngelaw laa ngi ñëw. Biddiw bi su feeñee sedd baa ngi ñëw. Biddiw bi su feeñee nawet bi xaaj ne, nawet ba dana bari ndox, ndax du bari ndox. Biddiw bi su feeñee day way ne atum ren nangam ak nangam. Comme noonu ko saa sama junjee, bu ngeen demee ci moxtaarul ahadis, saa bu ngeen nekkee ci weeru koor ngeen gis ci jaww ji benn conkoor bu xonq curu, xam leen ne at moomu day metti. Ku yor na ngeen denc seen dund, mooy na ngeen fadd xiru at taxaama fi fa innaha sanatu juuxin. Lu tegtal yooyu ci biddiw yi lay dellu. Xam-xam yooyu ñu mën a jàng ci biddiw nag moo tax ñu koy tudde astrologie.
Macha Allah.
Nga xam da ngay matérialiser sa xel mi yëpp topp biddiw, du jeexitali biddiw yi ci kaw suuf, ci li la wër ci environnement. Loolu tamit, loolu ca pàcc boobu, loolu lañ tuddee xilmu nujum, maanaam astrologie. Maanaam horoscope yi tamit mooy abraaj bu leen di topp, ndax abraaj ay biddiw lañ. Ma fàttali ko nit ñi, ay biddiw képp lañ. Wala xat jaxalnaa fi samaa'i burujan wa zayyannaahaa linnaaziriin wa hafiznaahaa min kulli shaytaanin rajiim illaa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihaabun mubiin wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya ilaa aaxiril aaya. Ay biddiw lañ, waaye biddiw yooyu ay axlaam lañ, ay biddiw yu exceptionnel ci biddiw yi lañ, spécial. Dafa am lu ñuy tekki. Mi ngi mel ne ci nit ñi, bu ne ñëpp ay nit lañ, waaye dafa am ay yonent, am ay saxaaba, am ay value, am ay xutbu, am ay nangam. Ni mu amee ci nit ñi ci réew mi fi, nga ne kii président la, kii ministère la, kii nangam. Moo ne ñooñu ñëpp ay nit lañ nag. Moo tax abraaj yooyu ay biddiw lañ, waaye dafa am lu leen wutale biddiw simple.
Macha Allah.
Abraaj yooyu tamit alxuraan saxal ne lu ay milliards yu du jeex lañ, waaye 12 yi moo ci concerné ñiy dund ci kaw suuf si, ci luñ mën a jariñoo, yi nga xam ne ci la suuf si di traversé mook jant bi, muy burjul xamlu, burjul sawru, burjul asad, burjul misaan, burjul xóot, burjul sarataan, burjul xaqarab, ba 12 mat. Yooyu lañ tudde ay horoscope. Yooyu tamit muy 12 mu dëppook doxeenu jant bi, muy 12 weer. 12 weer yooyu, weer wu ci nekk dangay maanaam ñetti semaine la yu teg ay bis. Semaine boobu juróom-ñaari bis lay doon. Bis boo ci jël fukki waxtu, maanaam fukki waxtu, 24 waxtu la, bëccëg 12, guddi gi 12. Lu dul ci yenn réew yi nga xam ne na fa jant bay door day tax seen guddi mën naa nekk juróom benn weer, wala seen bëccëg mën naa nekk juróom benn weer, wala seen at mépp fukki bis bépp 24 waxtu yi mën naa nekk lépp bëccëg, comme fële ca Sibérie, ca Russie. Loolu lépp boo ko boolee, waaye du tee muy juróom-ñaari bis. Bis bi di ay waxtu, waxtu woowu di ay maanaam di ay minute, minute di ay seconde. Nit ki buy juddu, fokk ci dafa am seconde bu muy juddu, am heure bu muy juddu, waxtu bu muy juddu. Waxtu woowu dafay nekk ci Maanaam bis boobu di nangami heure nga boole ko muy semaine. Moo tax képp ku juddu am na ci biddiw booy juddu. Ci fukki biddiw ak ñaar yooyu. Soo juddoo ci biddiw boobu nag, biddiw boobu moom moo notal ci yow li ëpp ci li doon ci sa nature. Nga nekk nature bu tàng, sa yaram di nature bu tàng, maanaam sa dimension nature tàng mbaa sedd, ndax ñeenti éléments yi rek ñoo fi nekk: tàngoor, sedd, maanaam annaari yu, alxawaayi yu, aturabi yu, almaa yu. Ñeent yooyu ñoo am xanaasir yooyu. Biir xanaasir yooyu tam dafa amaat yeneen yu ci jokk. Lu bii dafay sedd tàng, bii dafay wow tàng, bii dafay wow sedd, bii dafay tooy wow, maanaam dafay tooy tàng, bii dafay tooy sedd. Détails yu bari la, xëy na bind nañ ci lu bari. Yooyu nag moo tax ñu naan maanaam xilmul abraj mooy la science de horoscope.
Macha Allah.
Mu nekk beneen pàcc. Ci lañ mën a jaar. Tubaab bi moom lañ jël tëral ci àdduna, ñu defal ay école, ay université, kii jàng wàllu médecine, kii jàng wàllu psychologie mooy xilmu nafsi, kii jàng xilmul ijtima sociologie, kii jàng biologie mooy xilmul xaya biologie, kii jàng leneen. Yooyu yëpp ci xam-xam yooyu lañ ko jëlee def ko ay bànqaas. Ba tey ñu koy jàng, ñu naan diw professeur la ci nangam, maître la ci nangam. Ñi xam nit doon ay enquêteur, bu dara xewee fekk bu ñëwee ne fii la xewee, ñu xool mën a xam nit ñi ko def. Xam-xam bi leen may loolu muy psychologie mi ngi dellu ci astrologie, maanaam horoscope mi ngi dellu ci astrologie, mi ngi dellu ci ilmul falak.
Macha Allah.
Parce que Xam-xam boobu mooy tax nit ñi kenn ku ne ñu xam lan mooy sa dimension, yaay kan.
ay minutes xajul ci heure.
Du baatin, xam-xam la dañ koy jàng. Wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadun. Yàlla moo wax ne biddiw yi mën ngeen cee tegtaloo, man cee gindiku ci saahir, ci àdduna, mën cee gindiku luy tax ngeen mën a yóbbulu alaxira. Wala si jaalakum nujuma li tahtadu biha fi sulumaatil barri wal bahri. Defal naa leen biddiw yi ngeen mën cee tegtaloo, xam yoon yi fi ñu féete, penku, sow, gànnaar, salum, xool géej gi, xam fi ngeen ci jaar, xool suuf si, man cee lijjantee àdduna. Loolu suñ ko maîtriser mooy tax yow nit ku nekk, même ki yow mi yor daara sax, wala nga ñëw kër, nga yor kër amul njaboot, da nga xam ku judd ku nekk lan mooy nature am, nan nga ko wan yoon la mën a jaar pour nga mën koo yar, yar bi gën a gaaw. Ki nga xam ne jàng rek la man, ki nga xam ne liggéey rek la man, ki nga xam ne mën naa boole yëpp, kii nga xool ko xam ne deretam nangam la, dafa naqari deret wala dafa neex deret, ban yoon la mën a gën a tege. Loolu buñ ko jàngale woon tey adduna bi benn jafe-jafe du am. Ñëpp dañuy nitu Yàlla yi loolu la ñu maîtriser. Salaay salaam moom loolu la maîtriser woon, saxaaba yi maîtriser ko, taxaw ñu mënoon a yar, xam nit ku nekk lan moo gën a baax ci yow mu digal la ko. Salaay salaam nit day ñëw ne ko nangam, mu ne ko demal def nangam, kee ñëw mu ne ko demal def nangam, kee ñëw mu ne ko demal def nangam, parce que xam na leen. Moo tax dañoo saatoon ci sëriñu tërbiya. Pour maa nekk sëriñu tërbiya war na xam soppiku jaww ji, soppiku biddiw yi, soppiku gox yi, soppiku tawat yi, soppiku nit ñi, xam nit ku nekk sa xeetu bakkan, sa xeetu yaram lan la gën a méngool, xam yooyu yëpp, xam biddiw asamaan yi, xam seeni gox ak seeni jeexital pour mu mën a yar nit. Lu xaw a gudd la nag, dama koo tënk noonu rek ndax xëy na li ma bëgg wax yëpp.
Xam naa dégg naa la bu baax a baax. Comme damay gëstu ci wàllu asraar, moo tax ma doon laaj question boobu noonu.
Jeex na, lu gudd gudd la, xëy na du ñàkk ñu indi ko émission boppam spécial.
Xam naa jot na yombul, waaye danaa def yitte ba jot la nga ñu am lu ñu waxtaan.
Loolu la.
Incha Allah.
Xam naa nag maa ngi ñaan mbokk yi ne agsi nañ fi ñu waroon yëkkate jotaay bi, ndax heure bi ma joxe woon pour rendez-vous bi 17 heures la jot na. Di jégalu
Man de dama amoon gént gu ma bëggoon laajte rek, xam naa bu ci xajee.
Waaw, xam naa benn minute de xam naa lañ am bu ñu desee, yaakaar naa ne bisimilah.
Waaw, ma kii si rek, maa ngi jégalu. Waaw, dafa am gént yoo xam ne dafa xaw a méngoo, ndax dama gént ñaari yoon Ousmane Sonko. Benn bi dama ko gént comme maanaam ci place, comme ñu ne ma daal ma war a xëy dem uti liggéey, ñu jox ma benn bërëb daal pour ma liggéey fa, comme place daal. Léegi bu ma ñëwee ba ci buntu place bi, ma fekk Ousmane Sonko, man ak moom ñu taxaw ci buntu place bi. Léegi caabi place bi dafa ko doon nag, maanaam dañ ko tegoon ci suuf nii, Ousmane Sonko moo for caabi bi jox ma ko, comme daal ma war a ubbi place bi pour inaugurer ko. Boobu mooy gént bi nag.
D'accord, xam naa kon ñu tëjee ci boobu rek. Gërëm mbokk yëpp, ñaanal ñëpp tamit tawfeex. Yàlla nañu Yàlla may yeneen i jotaay incha Allah. Xam naa ñi may woote mënu maa jot tamit, du sama coobare, mooy nit daa am lu muy man.
Dëgg la.
Ndax fukki nit rek bu la bëggee jot téléphone nga bëgg leen di jël du sotti.
Wallaahi.
Te ñaareel yii saa boo ko defee ba noppi, li lay woowaat ginnaaw bi démb rek ci mujj. Bi ma noppee ginnaaw takkusaan, diggante takkusaan timis, fekk naa fi 200 vocal WhatsApp. Xam nga loolu kenn du ko lijjanti.
Kenn ku ne la mën na ko mënta nekk, nga boole ko appel yi, boole ko messenger yi, message TikTok yi, loolu kenn da koo man, machine sax mënu ko.
Wallahi.
Nga war a dal, war a def li nga war a def, loolu fukki nit képp mënu xëy lijjanti leen lijjanti bu war. Te nit ñi xañ na duñ ko xamee noonu. Ma koy fàttali nit ñi, loolu du ci suñu coobare, maanaam suñu man-man moo yëgul foofu. Ay nit képp lañ ami soxla comme ñëpp di ko lijjanti, loolu mënut a nekk. Ñu baloon ci bu baax. Moo tax ñaare ñuy faral di def jotaay yu mel nii pour nit ñi ñëpp mën cee am loo taataane, man loo ca mën a fànq. Te itam danañ fexe ba lépp luñ fi wax tamit xam-xam la bu nit ñi mën a jariñoo. Ma koy fàttali di jégalu baax ñi ma bëgg a jot ñëpp jotuñ ma. Wax dëgg Yàlla sama coow ma sañoon ku ma woo jot ma, la nga wax lépp la ma ca man, la ca xam-xam jàngale ma def ko. Waaye nag nit ku nekk day am fu kàttanam yam. Maa ngi koy jégalu baax ñi ma bëgg a jot te mënuñu maa jot. Man sama yitte mooy jàngale rek ak yeete ci àdduna, amu beneen yitte. Ba ma juddoo ba tey ci loolu laa nekk, jàngale, yeete, luy jariñ nit. Ci laa mas a nekk ba fii ma toll nii. Tey tam li feeg maa ngi fi nekk ci loolu lay nekk. Kon ki ma woo jotuma, loolu lu sama coobare. Ki ma yónnee vocal tamit, man bala maa tàmbalee lii vocal yi rek, lii ñëwaat day mat 40. Da ngay fàtte sax foo tàmbalee woon.
Di quoi?
Waaw, loolu mooy tax kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ci loolu.
Jërë ngeen jëf. Kon leeral yaa ngi noonu mu jëm ci wàllum lii di astronomie yi jaaju. Moom cheikh bi leeral na yooyu yëpp, waaye nag leneen lu gën a am solo li nga xam te ne moom la jeexale moo di ñi koy woo ñëpp te mënuñu koo jot, nan xam ne loolee rek mooy li illa ji, mu di message yu bëree bëri yi nga xam te ne mi ngi ci portable, moo xam ci WhatsApp la, ci Messenger, ci Facebook ak fu nekk ñi ngi ko fay envoyé message, te yooyu yëpp ngir mu tontondoo leen day jafe léeg-léeg. Dem na ba ci ni bu tontoon toog tuuti war a tontuwaat, daf fay fekkaat lu toll ci 40, nga xam ni ngir tontu lépp dina xaw a jafe, te it yoraat liggéeyam yoo xam te ne war na ko defal boppam ak it yitte yi nga xam te ne mi ngi koy dox ak yëpp. Boo boole yëpp, nee na loolu rek moo waral li nga xam te ne moo di ñi koy woo mënuñu koo jot ak ñi koy woo di am jafe-jafe ngir jot ko. Loole rek mooy la nga xam te ne moo ko waral. Jeexale na ci aussi jéggulu ñëpp ñi nga xam te ne tamit ñi ngi koy woote jotu, mënuñu koo jot, ñu xam ne loolee la rek, maanaam ñi koy woowandoo ñoo bëri, ñi koy woowandoo ñoo bëri ak it ñi koy jéem a jël ci ligne bi. Moo tax it ñu war di gën di ko féexal, te it ku nekk rek la nga ci jot ci ay njariñ nga bind ko ngir bañ koo fàtte, naka noonu tamit ngir mën a comprendre li nga xam te ne ñu koy wax. Ndax it ñu bëree bëri de vidéo day jàll ñu wootewaat di ko laajaat, te loolu xam ngeen ni mën naa ñàkk, ndaxte ku diglu benn vidéo rek war nga caa comprendre lu bëri ba mën a karmat la nga xam te ne moom lañ fa wax, bind ko, noté ko ba nga xam te ni du jar ngay laajaat. Ñenn ñi am soxla yoo xam te ne nag yu runge la, ñooñu nag ñoom mën nañ di ko jéem a woo kon ngir mën koo jot ci xam-xam yu runge yoo xam te ne ña ngi koy laaj ak ya ci aju. Kon it lay jaa ngi noonu li waral kii di Sëñ Mor nag xare jot loolee rek la. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd gi ci saa su ne. Gis nañ ànd gi, gis nañ témoignage yi, gis nañ lépp rek, waaye nañ xam ne cheikh bi li ko war a yëkkati lépp rek mooy ngir dimbali ñi nga xam te ne mooy woy doomi aadama yi, te topp ci wala sàkku ci lenn ci menn mbindeef encore. Ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf.